Dikkati naa métti dëgg la askanu Bakel di dund saa si tembe. Le Soleil yéene kaay moo ko xamle ni nag ndox ma nga xam ne daanaka moo ritambale tuuru ca askan wa ba maar day taali, ñuy dund guddi goo xam ne bët sotagul. Le Soleil naan dem naa fa, dem naa ca Yafera, benn ci dëkk yoo xam ne ndox ma laal na leen, waaye la ñuy dund mitti na wala lu toll ci 55,000 ci doomu aadama. Mbir ma laal na leen diggante département bu Bakel, bu Matam ak bu Podor. Moom président Bass day dem na fa taxawu sinistré yi, naan leen confort ga war leen andil ngir ngeen nekk ci jàmm. Thierno Madani Tall nag woote solidarité nationale. Las yéene kaay naan kon 55,000 ci impacté ñoo am gannaaw bi nga xam ne ndox ma tuur na ci gox googee. Le Soleil naan Thierno Madani en tout cas ma ngay woote solidarité ci réew mi yëpp. Tribune naan kon tegal foofu sa baaraam, ndax solidarité googee ca la Bougane Gueye Dany nekkoon. Engagement nag la jëloon ngir askanu Bakel taxawu leen gannaaw ndox ma. Ñu ni ko niib daal di téye ñoom askanu Bakel daar daar di sàkku ak libération. Source a naan man maa lay nittali fan lañu jaar ba téye Bougane Gueye Dany mii ca diwaanu Bakel. Cortège ba nag ña ngi ko tàmbalee surveiller ci cité kër góor gi ba keroog muy génn ci Ndakaaru. Ca ndoortal ga police jëppal la woon moo ko topp départam cité kër góor gi laata commissariat bu Grand Yoff jël relais ba keroog ñuy dugg ca autoroute à péage ca Patte d'Oie. Source a naan man ci autoroute bi gendarmerie nag assuré sécurité am. Moom gendarmerie ci boppam nee na jotuñu benn ndogal ngir téye convoi gi, ndax président de la République ma nga ca Bakel. Moom jiital Gëm Sa Bopp naka lañ ko taxawal, mu naan leen nee leen seeni supérieur ne Bougane dana dem Bakel. Tribune naan maan en tout cas libre circulation bi nee na ab droit constitutionnel la, te mbir yi na mu amee ma ngay wekki benn benn version bu gendarmerie. L'Observateur naan maan en tout cas déglu nañ ko diggante 15h30 ba 18h. Moom jiital Gëm Sa Bopp xamal enquêteur yi ne seen communiqué gi li ngeen ci wax amul. Président roplaan la jël, ñun ñu ne ci suuf lan lañu joteeg moom. Yéen ay des média bi naan en tout cas Anta Babacar Ngom ma nga naan erreur yu passé yii la régime bi nekkee. Pape Djibril Fall naan Bougane otage politique la. Sàmm Sa Kàddu di naqaru règlement politique, di sàkku libération. Amnesty International di sàkku libération. Dakar Times naan lii gàcce la. Bés bi Le Jour di pee ko ab liberté sinistré, te naan ñoon tey la ñuy defeere njiital Gëm Sa Bopp ca parquet bu Tamba gannaaw ba nu ko brutalisé ba mar day taali. Gendarmerie naan moom Bougane Gueye Dany ci boppam moo lànk, ñu ne ko taxawal mu bañ. Lii waral nag ak jàppam. Vox Populi naan en tout cas ma ngay weddi yooyu le kàddu, naan leen li ngeen wax yéen sax xam ngeen ne amul. Avocat naan ma ngay porter plainte gendarmerie ci kàddu yuñ ko jorte amul. Le Quotidien naan Ousmane Sonko ngay collecté. Moom Bougane Gueye Dany ñu ne ko nii njiital Pastef def levée de fonds ca Dakar Arena. Bougane Gueye Dany ñu téye ko ca Bakel ngir refus d'obtempérer. Sud Quotidien naan man pré campagne bi yëngu na, tension gi tàmbalee ci réew mi. Njiital Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany bokk ci coalition Sàmm Sa Kàddu, gendarmerie ni ko niib ca Bakel ne refus d'obtempérer la ñu ko téyee, teg ko ca garde à vue. L'opposition bi di ko naqarlu, sàkku ak libération nu mu gën a gaawee. Tey jii ñu war ko jébbal procureur bu Tamba. L'évidence yéen kaay naan man diggante waa Bakel ak classe politique ba ku nekk ngi sàkku ab libération. Laas naan kon opposition bi deltu ginnaaw ci wàllu démocratie la wax. Walf Quotidien naan kon ku mën sa morom dumal, daanaka numbelaan lan tollu nag ci réew mi. Gendarmerie daal di ne Bougane Gueye Dany refus d'obtempérer lañu ko jàppee ak fippu ci kaw gendarmerie di rébellion. Avocat naan wax ji amul bopp amul génn. Tey jii dina dem ci kanamu procureur. Le Point ak ci naan kon li fi nekkoon démb ak tey jii kiif kiif. Libération yéen kaay naan kon waaye njiital Gëm Sa Bopp nee na pare na ci sacrifice yëpp ngir Sénégal tegu ci raay yi. L'info naan ma ngay naqarlu it ab dictature boo xam ne fa mu jëm kenn xamu ko. Lii ko di jeen naan kon daanaka doon cauchemaru régime bi rek. Waa Grand Place naan kon brutalisé nañ ko moom njiital Gëm Sa Bopp. Waa Bakel di sàkku ab libération. L'exclusive yéen kaay naan kon ab prise d'otage la, ab jaay doole la. Classe politique beeg société civile ànd ceeg naqar goo xam ni maar day taali. Tey di Gassama ak Alioune Tine di sàkku libération nu mu gën a gaawee. Yéen kaay bi dippee image yi ay image yu terreur ci saax-saaxee goo xam ni saax-saaxee nañ ko daal di tàbbal kay ca woto ba. Critique naan maan moo tax forcé na pouvoir bi mu daal di réagir daar daar. Am na réunion interministérielle boo xam ne ni ki démb woote nañ ko ci mbir mi. L'Indépendant naan maan loo ci man ci déggit opposition bi ab banditisme d'état la ñu ko dippee. L'Enquête naan kon loo ci manti déggit la xew ca Bakel ak yeneenu gox yi nga xam ne ñu ngi ci bët gànnaar réewum Sénégal doy na waar te soxla nañu ndimbal. Moom président dem na ca Bakel, lu toll ci 774 ci ay ménage affecté, 500 tonnes ci wàllu dund ñu yóbbu ko daar daar ci gox ya. Yéen kaay bi ñëwaat ci visite mouvementée bu Bougane Gueye Dany nekk waa Sàmm Sa Kàddu, waaye tam Thierno Madani Tall may woote ab solidarité gu amul fenn. Waxtu woowu Les Échos yéen kaay naan man moom Ousmane Sonko ma nga woon ca Dakar Arena dal ci Bougane Gueye Dany, wax ci procès Adji Sarr.
Sarr wax ci législative yi, wax ci scandale yi. Moom Ousmane Sonko dal ci opposition bi ba maar day taali, naan majorité bu mësta am laa bëgg ci Assemblée nationale. 500 million dajale nañ ko ci 3 fan, 1 milliard laa bëgg laataa dimanche. Te naan scandale diggante ONAS ak ASER dara amu ca. L'Observateur naan kon en tout cas moom Ousmane Sonko jottali na ay déclaration yoo xam ne yu polémique la, sax saaxee ña nga xam ne ñoo doon wax ay scandale dal ci kaw acteur politique yi ak société civile. Tribune yéen kaay naan kon déet, moom Ousmane Sonko kay dafa ragg Jean Michel Sène ci scandale bu ASER bi. Birahim Seck naan kon scandale bi nag moom consommé nañ ko gannaaw bi ñu nangoo ne dees na négocier waat contrat ya. Abdoul Mbaye naan kon Sénégal gii ma nga jëm ca ëllëg yoo xam ne maar day taali. Vox Populi naan kon en tout cas ñëwaat na ci diggam ak nguuru président Macky Sall, doore ko ci Sweet Beauté ba keroog ca contumace ba ci kaso yeeg grève de la faim yi. 24 heures yéen kaay naan kon lu mëstaam am na ci langu politique gi. Les Échos yéen kaay naan man booba Abdoulaye Sylla génn na jël ay missile tàmbale koo sox président Macky Sall ak Ousmane Sonko, naan leen balaa ngaa jubanti nga jub, ndax nag fii lañ ma bëggoon éliminer, récupérer samay marché, te jubluwuma lenn ci réew mi lu dul jël sama expérience d'opérateur économique teg kon nag ci création service d'emploi, fas yéene jébbal ndaw yi lu warook ay kaddu muy ay xëy. Direct News naan man ni ki démb génn na ci patt ga mu nekkoon moom Abdoulaye Sylla, naan bëggatuñu ay député yoo xam ne dañ leen taxaw naan leen voté leen ay loi kese, di contrôler action yu gouvernement kese, waaye dañoo bëgg ay député yoo xam ne ñooy doon gët ak gémmiñu askanuk Sénégal gépp ci Assemblée nationale. Ànd beesal Sénégal naan dañoo bëgg nekk ay député ci yeneen anam, ñu amub Assemblée nationale de rupture. Walf Quotidien naan man ca waxtu woowu moom Alioune Sarr daal dinay présider lancement officiel bu activité yu parti bii di Alliance pour le Sénégal, àndandoo ngir Sénégal. Mobilisation yu militant ak responsable gi tax na nag mouvement CAP 2024 ñu soppi ko def ko parti politique. Moom Alioune Sarr ne ma nga ñaabar ñaabari feggu nag ci liste Pastef ci législative 17 novembre yi. Tribune naan ak lu mën a am, jàpp leen ni ngir jàppale askanu Bakel daal la ñu jàppee Bougane Gueye Dany. Babacar Ba, Forum du justiciable, naan tension ah, ma ne tension ah, jaay doole ak néewal doole mën naa yóbbu réew ci guuta. Contention ak lu mën a mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.